Yàlla xam na ne ni ma koy waxee ni man sax la gën a métti, wóor na Yàlla. Léegi yéen waa Pastef, yéen rek laay laaj: Absa Faye, kan moo ko xamoon avant l'arrivée de Diomaye? Yéen waa APR, yéen laay laaj: Marième Faye Sall, kan moo ko xamoon avant l'arrivée de Macky Sall? C'est-à-dire, parfois tu te dis que voilà, on s'est battu pour rien vu ce qui se passe. Barke Alxuraanul Karim, entre Diomaye ak Macky, pour le moment gisaguma différence. Xaw ma nag ci kanam. Macky daa ñëw rey, bi mu rey ba pare mu ne damay effacer au nom de la cohésion sociale pour nit ñi mën a jibowaat nekkaat benn. Diomaye ñëw gëmloo woon ni bu ñëwee kat dana faj rey yooyu nga xam ne rey nañ ko Sénégalais yi, après ñu doog a jàlle ci leneen. Diomaye tey moo dellu siwaat ne pour Sénégalais yi jiboo, il faut que mu baale rey yooyu. Mu ne day jiboole ñi nga xam ne ñoom la ñu rey seeni doom ak ñi rey. Tey Marième Faye Sall, ñu daan ko gis mu taxawal benn fondation, bi nguur gi demee bay daanu mu naxasal lépp jàll dem yoonam. Tey ñu gis Absa Faye ay mooy souhaité ay nit bon gàmmu, ñu koy gis yu bari nag. Buy dem fi nga xamante ni tey Diomaye di dem sëñ Mountakha wala gi demee noonu, mu yóbbaale benn rakkam, xaw ma magam, boo xam ne APR la bokk. C'est-à-dire les mêmes pratiques moom moo continuer di am. Kon ndaw ñi, détermination bi ñu ci amoon tey pour am changement, ba léegi gisaguñ ko. Mu nekk déception boo xam ne wallahi wa rabbul kaaba, ku ñu waxoon lii nii duñ ko gëm benn moment. Kenn rek la ñu gis mu cohérent ci logique am ba léegi, muy Seydina Ousmane Sell mi. Tey ñu dem ba ñoo xamante ne tey moo leen tabb, ku ci mel ni Toussaint Manga, mën a yëkkati ay convention plus de 100 et quelques millions di ko jox ay télévision à la place yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk ñu ngi saaga Seydina Ousmane Sell mi. Ci jamono joo xam ne Seydina Ousmane Sell nee na comme dañ koy xeex, moom dana leen xeex. Ñooñu ñëw di dooleel télé yooyu noonu pour ñuy xeex Seydina Ousmane Sell mi. Yàlla baax na.
Absa Faye, yow ñu ngi lay jiñ dëmm pareegunu ngay seeñu yaxu liir. Nee nañu li jaxasoo ci réew mi yépp ci sa loxo la jaar. Pareeguñu ngay génnee gàmmu Absa Faye. Ah, génnal ci li nga ne, dimbaleel sa jëkkër ji. Yoon bi nga jël baaxut de, ku la ko waxul da lay nax. Barke borom Tuba, li ñu xeex ay at, patriote yi xeex ko, ñi seen bakkan rot ci, ñi ñàkk ci seen cër, ñi ñu feebaree ci yoon wi. Soxna si, bul salteel li ñu liggéey. Lii amu fi. Pastef benn jëmm kese moo fi nekk, muy ku sell ki. Moo war a feeñ ci yére turam, moo war a feeñ ci yére, moo war a feeñ ci kap fépp. Amul keneen ku war a feeñ feneen te àndook moom. Président boobu sax, balaa ñu koy taf ci yére, dañu ne Sonko mooy Diomaye, mu doog ca mën a dem. Yow nga commencé di imposer ay Absa Faye, génnal ci li nga ne. Ça n'honore pas le président. Dimbale woo président de. Yoon bi nga jël baaxul, ku la ko waxul mi ngi lay nax. Barke borom Tuubaa. Fee comme mare mari mari xon fay nekkal première dame, dox li nga war a dox, dox say mission, liggéey li ngay liggéey, dimbale sa ci jëkkër mooy jàmm. Mais lii du dëgg, du yoon. Génnal ci lii, doo ci jële ndam. Barke borom Tuubaa.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii ma gis nii, kii moo raw, kii ay raw jabaru Macky Sall bi, nu mu tudd sax, Marème Faye Sall. Astou Faye mi ma gis moo koy raw. Bañuñu sax nga wane bind sa tur, mais yow looy bindee tur? Nga xool liñ doon xeex, réew mi di ko xeex, looy wane wu, looy def fondement, looy def ay lii mooma nii ak maa moom lii maa bind, looy wane wu. Waaye yow man kii mooy première dame wala ñaareel, deuxième dame? Marème Faye Sall da ñëwaat na ci dëkk bi. Kii ma gis waa baax na, kii de mooy raw sa Marème Faye Sall. Wax muy wane wu di bind ay tur, looy bind ay tur da ko wane wu ko di bind kii dara naturel defoo ko, sa jëkkër defu ko.
Président Diomaye, gis nga Absa Faye mi, wax ko dëgg jot na de. Absa Faye mi, wax ko dëgg jot na. Absa Faye, bul ñu fontoo, ñun xamuñu la. Gis nga, bu doon yow ak yow rek la, ñun daañu fi dund ba dee, duñu la xam, soxlawuñu laa xam. Ñun suñu réew dañ ko dénk kilifa, dénk ko nit boo xamante ne nii ba ñuy dañoo xeex ba dee ngir dénk ko suñu réew. Ñun musuñu politique ba jël suñu tuuru leader sax bind ko ci seen ne bu suwet nangam nangam. Pastef la ñu xam, dans Pastef ñëpp a ci bokk. Bu ñu nee Pastef Ousmane Sonko la, bu ñu nee Pastef Diomaye Faye, bu ñu nee Pastef Abass Fall la, bu ñu nee Pastef El Malick Ndiaye la. Pour une première fois ma gis benn t-shirt benn t-shirt ñu bind ci la première Absa Faye bu souhaite bon gàmm.
Absa Faye, elle se fiche de nous. Absa Faye, ñun danoo am ay problème, danoo am problème justice, am problème réinsertion, am problème yu bare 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 bare. Teewul ñuy continuer di soutenir le parti. Gis nga nag, yow moomu dooñu, bul ñu yàpp, bul ñu fontoo. Nekk première dame taxul de, bul ñu fontoo. Moomoo nit yi, yabaate nga lool. Même bul des ne serait-ce nga respecté nit ñi. Yow lu musul am ci biir parti parce que yaa ko bëgg indi. Diomaye, xaw ma sa lii nga wax ci, c'est mieux quoi. Elle commence à énerver les gens. Respect bi ñu ko nit ñi jox na ko nangu, nañu ko delloo.
MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Waaw, dafa am loo xamee ni du gis nga première dame Absa Faye, dafa am loo xamee ni kenn mënula ko may el, yow waroo ko def. Parce que nag du gis nga lu ñu mayul woon Marème Faye Sall bi mu fi nekkee, bul musa xalaat ni dinañ la ko may. Dafa am jëf yoo xamee ni dafa amul benn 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 njariñ, amu ko. Parce que image yi ñu gis, su fekkee ni que noonu la demee, lu ñaaw nga def, parce que dafa mel delloo ñu ginnaaw la. Parce que su fekkee ni que dem Tiwaawoon di joxe ay don ak yu demee noonu, dafay dem ba yegg ci ñi koy joxe, nga bindal leen ci seen ginnaaw tiset yi, parce que sa tur yow Absa Faye, mu ku ko gis xam ne yow yaa fi indi lii. Affaire folklore yooyu la ñu doon benc ci Marème Faye Sall. Te dafa am loo xamee ni yow soo demee ba war ko def, ba koy def, war nga xam ni du yow. Parce que démb ak bërki démb bi nga xamee ni sa borom kër nekkul président, kenn mësul a gis ngay dem di joxe ay ndimbal. Kon tey soo demee ba koy joxe, war ngaa xam ni li nga nekk première dame bu Sénégal moo tax. Kon lépp looy def, Sénégal nga ci war a jiital. Sa tur wut a feeñ ci dara, yow turu Sénégal nga war di jiital ci lépp. Dafa am loo xamee ni nag du gis nga procès bii ñu nekk liggéey ci ba yegg si fii, góor góor sax ci boppam, góor guy takk tubéy munu koo yàq, waxuma laa jigéen. Te duñu nangu kenn di ko yàq. Et puis ñun dañu munta comprendre yow lan nga bëgg. Li ngay def da nga koo munta def ngir Yàlla te def ko ci turu Sénégal. Tey su fekkoon ni am ñu génn war a joxe, yow soxna yi Ousmane Sonko yi ñoo la gën a sonn fuuf, lu ne daj nañ ko ci projet bi. Da nga mës a gis benn yoon ñu génn foo xamee ne dañ fa dem di wane seen bopp? Te dafa am loo xam ne kenn mësu ko comprendre ci Pastef. Pastef kenn mësul gis koo xamee ni dafay bañ ko ba ci campagne sax. Campagne, man musuma gis campagne am leader ya fay ñëw, ku ci nekk defar sa tiset bind ci sa tur. Ñoom ñëpp benn jëmm lañ doon wane, muy Ousmane Sonko. Drapeau Sénégal la ñuy yor, duñu yor leneen. Kon yow li ngay def, Sénégal nga ci war a jiital, su fekkee ni Sénégal moom moo la ñor. Et puis am na loo xam delloo ñu ginnaaw la, te ñun parewuñ pour dellu ginnaaw de, parewuñ pour dellu ginnaaw, te duñu nangu ku ñuy delloo ginnaaw nag. Loolu moom nay leer. Lu ñu mayul woon Marème Faye Sall, li ñu soofoon ci moom mooy puukarewu gi mu daan def fu mu dem te defu ko ci alalam. Parce que avant muy nekk première dame daanul joxe. Yow avant ngay nekk première dame daanoo dem fenn dafa yóbbu ndimbal, parce que amoo loo yóbbu. Kon tey boo demee bay mën a dem, c'est parce que da nga nekk première dame moo tax. Mais première dame mu Sénégal nga, ok.
Ma ne ko lii nag bande annonce la, ñamali la. Suba la mosali bi bande annonce. Nee naa leen suba ak jàmm, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ma dëbb réew mi. Suba dinaa waxal jeeg bi Marie Juan Faye, jeeg bi am livret de famille, jeeg bi ñu cacheté tampon ko ne ko yaay première dame, am ñëw ci ronam di ko première dame la, dem Tiwaawoon di def ay yëf. Suba ak jàmm ma dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëgg. Suba ak jàmm yéen ñëpp di ngeen jug taxaw ba ma siif ci jeeg bi, jeeg bi ñu reconnaître à demi. Lii bande annonce la, ñamali la, rasali baa ngi ñëw suba.
Réew mi di Sénégal moo daal. Yéen xam ngeen am mythomane moo xam ni daa duuda duud ba daa jeex tàkk. Xam ngeen ni saa bu génnee di wax ilma, te yéen xam ngeen ni el xam na ni moom li muy wax ilma. Te xam ngeen lan moo tax mu génn. Li tax mu génn, yéen wax na leen ko, mooy lan? Mooy nee na am na koo xam ne dañ kaa war a convoqué, te kooku moo fi nekkoon ministre de intérieur bu Sénégal bi nekkee di raw nday ñi guddi ak bëccëg. Léegi nee na kooku kam dañ kaa war a convoqué, ñu convoqué ko wóorul, ndax kooku li mu xam daa bari.
Kon moom li tax mu génn pour yóbbu leen, manipuler leen, looloo tax mu génn pour ngeen topp si moom ay waxam. Te yéen xam ngeen ni day fen, ndax la muy wax xam ngeen ni moom xam na ne ñun xam na ni moom day fen. Ngeen bëgg ko topp ba léegi mythomane boobu di wax si bu leen ko taf, bu leen ko may visibilité, ndax moom jëriñu te dara. Beneen bi la ñuy wax na état jël ay responsabilité. Du lu waay nekk sa bitim réew di wax lu ko neex ci ab télé direct, loolu dafay war a jeex. Jël leen say responsabilité, Diomaye.
Salaam sama gars yi, maa leen di siyaar bu wér, di leen màggal, di leen bëggee bu wér a wér. Non, tey laa gën a gëm ni Cheikh Yérim wérul quoi. Cheikh Yérim Seck, tey laa gëm bu baax ni waa ji am na lu ne ci bopp bi quoi. Soxla na instant bi nag ñu assister ko quoi, vraiment, parce que des na tuuti boo booy buy ñëw ci plateau yi dafa war a programme lan la war a wax quoi. Au moins bu fekkee da ngay jéem a manipuler wala da ngay jéem a dox ci maayanu nit ñi, nga xaw a cohérent tuuti quoi. Mais di wax loo xamante ne gars booyu ndaw yi lay déglu sax xam nañ li ngay wax dafa incohérent ba doo comprendre, ay reetaan moo lay jàpp sax. Parce que nee na maanaam dafa dégg ni dañuy waaj a convoqué gars Antoine Diome bi fi nekkoon ministre de l'Intérieur pour affaire yi xewoon depuis 2021 ak léegi. Nee na moom da ko dégg quoi. Léegi nag muy artu état bi quoi, état bi fi nekk, gouvernement bi fi nekk quoi, naan loolu wóorul, parce que moom Yérim li mu xamu ko néew ci histoire yi li fi xewoon, li ci Antoine Diome xamu ko ëpp fuuf. Te gars yi nañ def attention, parce que maanaam nee na suñu maanaam waa Pastef yi dañoo soloon buubu indo di jouer rôle cowboy quoi. Cela veut dire que li ñu foog ak ni mu demee du benn. Ci biir wax ji yëpp nag, xam nga lan moo ma ci gën a intéressé? Maanaam Cheikh Yérim Seck finalement da doon jéem a manipuler, mais dafa affaiblir suñu armée bi, wane ni duñu dara. Deuxièmement, mu wane ni gouvernement bi fi nekkoon, lépp lu jëmoon ci wàllu sécurité, suñ police beeg lépp, dañ ci faillir. Maanaam ñun ci temps Macky Sall kon ci risque lañ newoon. Mun naa expliquer, parce que nee na bis bu ñu génnee drone yi doon survoler ci kaw ci période 2021 bu 2023, xeex yi doon am, mu ni dafa am ay drone yu doon survoler ci kaw, bëri na ñu dee, drone yooyu ñoo leen rey, te drone yooyu waa Pastef yi ñoo ko yoroon. Donc kon suñu armée bi ñoom amuñu pour mën a sécuriser ba nit war fee mën a dawal drone boo xam day tirer ay nit ñuy dee te kenn mënu ko jàpp, te musuñu ci communiquer, musuñu ci wax. Beneen bi mu ni bato bi teeroon fii am ñum indi benn bato boo xam ne maanaam dafa indi ay mercenaires wala je ne sais pas yoo xamante ni dañu ñëwoon bokk ci xeex bi. Suñ marine nationale bi tamit war ngeen a génn tontu, parce que cela veut dire que kon yéen liggéeyu leen ba ab bato war fi mën a wàcc ay nit ñu ñëw bokk ci xeex bi di rey nit ñi te ngeen kenn jàpp leen, te it gouvernement fi jógee musu ci communiquer. Mu ni am na ñu doon rey ñoo xamante ni tamit ñi leen doon rey moom li mu jàpp mooy ci suñ biir ñi nga xam ñoo solo woon indo, ay bukk yu sàngoo deru bëy lañ, ñoo leen doon rey. Loolu yow yaa ko gis xëy na, mais li visible moom te leer nañ mooy en tout cas Sénégal gi yëpp seede nañ ni gis nañ ay nervi yu mat ay mille et quelque yor ay armes, vidéo yaa ngi fi, yor ay yat, yor ay lépp, yendu ci mbedd yi di dóor sénégalais yi ak di rey, di dàqanteeg ñoom, di leen fël ak seeni oto ñuy dee, ñëpp di gis. Ba ngoon jot suñu liggéeyee ba wàcc dem dugg permanence bu APR. Loolu moom c'est visible, nekkul lu ñuy làmbatu wala dara. Yow nag lii ngay wax ni xaw ma loo ci jublu woon, da nga doon manipuler, xaw ma loo doon def, mais war nañ la woo, armée bi ci boppam sax ñoo la war a woo pour nga wax leen yow fan nga teg ni nga leen néewalee doole, wane ni suñu armée bi ñoom am ñun maanaam ñun nekkuñu ci sécurité quoi, parce que yooyu yëpp mën na fi xew te gars yi amuñu ci benn renseignement pour yëg loolu ba drone yooyu tiim fi nit ñi di leen rey te kenn waxu ci quoi. Non, c'est grave. Beneen bi mooy ñun gis nañ fi am ministre bu jënd lu toll ci wàllu arme 45 milliards. Dama yaakaaroon loolu bañ koy jënd dañ ko jëndoon pour protéger réew mi. Arme yooyu c'était juste pour réew mi, xam nga kenn du fi mën a def naka su dul noonu kenn, mais ndekete arme yooyu yëpp servirul dara. Donc war nañu wax arme yooyu kon fan la doon dem, ndax bu fekkee ni arme yooyu dañ ko jëndoon pour servir réew mi, pour protéger population bi, terewul ci biir population bi amoon na fi ñu am kàttan gu toll ni ngeen mun fi dugal yenn armes yi bay am ay drones yuy tirer te kenn jàpp leen. Non, vraiment Yérim tu es fort. Non, Yérim tu es fort. Yow da nga doon jéem a setal gars yi, far da nga leen a gën a dugal. Yérim, yow instant bi noppee gën ci yow ngay wax te bëri nga ci ay morom. Est-ce que du ngeen ñu dimbali te xam ni la ngeen daan def muy jàll instant bi jàllatul? Ay cravate costume instant yi gars yi dawul suñu yaram de. Gars yi ñu ngi ci costume africain yi. Da ngeen daan xoju ñëw toog ci plateau yi wax lu leen neex, sénégalais di tiit, ngeen di manipuler. Gis naa vidéo yi sax am ci ñenn ñu waaye di ñoo xam naan noo Yérim li mu téye ci information. Yérim, génnal ci li nga nekk. Fii kiñ ci war a woo dinañ la woo. Yéen bu ngeen amoon information yooyu, Macky Sall nekk fi di wut lum jàppee gars yi boobu ba léegi, nga am information yi yëpp téye ko te Ba am ci lu leer ay bato bu fi teer ak yooyu yëpp, te mënoo leen koo génne teg ay preuve yu leer pour mën a daaneel Ousmane Sonko. Ci ay caaxaan ngeen nekk. Li ci kanam rawali bët. Bu fekkee am na fi kenn ku nekk intouchable, dinañ ci xam dara. Jaa ngeen jëf.
Amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jógee bu Sénégal. Ma wax la lu yéeme, xam nga loolu est amul. Nit tiim na nit, nit sox fetalam, fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey. Amul kenn ku dee koo xam Non, def non, dama lay wax.
Ñoo amoon Ay drone ces événements là.
Lu ne am na Fii, comme ni ko Aïssata Tall waxee, lu ne infiltré nañ.
Lii moo tax ñuy sàkku justice. Lii moo tax Sénégalais yi bëgg justice am, ndax justice rek moo mën a leeral lii. Lii justice rek moo ko mën a leeral. Te lii Afrique rek la am, Afrique rek la am. Ay nit ñu rey leen ci ay conditions yu ñaaw, ñépp fekkee, am ay image, am ay preuve, lépp a ngi fii. Ñu toog plus de 2 ans, 3 ans, kenn xamul kan moo leen rey. Amul feneen ci àdduna bi à part Afrique. Ndax boo leen fàttalikoo, 2011 amoon na ay mort, 2011 amoon na ay mort, mais est-ce que ñooñu am nañu justice en 2011? Man de dégguma ko, man dégguma ko. Ñi dee woon 2011, est-ce que ba tey am nañu justice? Man de mosuma koo dégg. Te encore en 2021, 22, 23 amaan na ay mort. Ñu ngi 2025, ba tey amuñu justice. C'est grave. Dafa mel ni bakkanu américain wala bakkanu européen wala bakkanu asiatique moo ëpp valeur bakkanu africain. Ndax lii bu doon Amérique leer na bu yàgg, bu doon Europe leer na bu yàgg, bu doon Asie leer na bu yàgg, mais bu dee Afrique, ndeysaan, bu dee Afrique, voilà quoi, dañuy xaar tuuti quoi. Daa mel ni bakkanu africain moom bëriwul doole noonu quoi. Ndax lii boo ko defoon Amérique doo ko defaat, boo ko defoon France doo ko defaat, boo ko defoon États nu mu tudd Allemagne wala Angleterre wala feneen doo ko defaat. Waaye Afrique moom mun nga ko def, ñu toog ay 4 ans, 5 ans, kenn du la jàpp. C'est dommage, c'est dommage. Ah billaay, dafa ruslu, dafa ñaaw ba pare dafa ruslu. Ay xale yu ndaw, ay jeunes plein d'avenir, plein d'espoir, porteur de projet, ñu jàpp leen, ñu rey leen 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, ba tey kenn xamul kan moo rey benn booy. Ba tey amul kenn kuñ jàpp ñu ne kii moo reyoon booy bi. On attend toujours quoi. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, mais c'est grave, billahi, c'est très grave, c'est grave et c'est désolant, billahi, mais Yàlla baax na.
Amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jóge bu Sénégal. Ma wax la lu yéeme, xam nga loolu est amul. Nit tiim na nit, nit sox fetalam, fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey.
Il ne s'agira pas là de parler de la personne de Cheikh Yérim Seck, parce que jàpp nañ ne tout le Sénégal a maintenant conscience du mythomane certifié et sans dignité qu'il est. Mooy nit koo xamante ni dafa am feebaru wax lu dul dëgg ba pare ñàkk torop nag lu mu ciy jomb. Mais ñun li ñu gën a intéressé ci extrait bi mooy li mu wax ci deewu manifestants yi, ne du ay forces de l'ordre ñoo leen rey, mais ay drone sax ñoo doon rey manifestants yi. Ñun nag ñu jàpp ni ces propos d'une extrême gravité. Ñoom bu ñu amee fitu génn publiquement di ko wax, c'est dû à deux facteurs. Benn bi muy la lenteur de la justice, deuxième facteur bi muy l'attitude passive du régime en place. Ndax ñun dañoo jàpp ni le régime en place, muy le pouvoir Pastef, ils n'ont pas assez assumé la révolution bi leen teg ci boppu réew mi. Ils sont enfermés dans une attitude abusive républicaine bi nga xamante ni moom moo nekk di leen perdre loo seen ADN bi leen nit ñi xàmmee, muy la radicalité. Parce que ñun gëm nañ ni ci espace public bi, li fi xew ci weer yi nii yépp ñu génn, ay nit génn di wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci premier ministre wala di wax yeneen wax yoo xamante ni teguwul fenn.
Li leen may fit boobu ba ñu génn di ko multiplier ci seeni sorties médiatiques, c'est parce qu'ils ont vu une attitude passive de la part de ce régime, mais aussi de la justice, parce que ñoom dañ leen di tëj benn 15 jours wala un mois, génnaat leen, mu nekk benn genre voyage bu ndaw bu ñuy def entre la prison et la liberté, boo xam ne da leen di gën a may fit ba ñu génn publiquement di wax yenn wax yi. Et loolu ñun jàpp nañ ni c'est la responsabilité du régime, parce qu'il y a un manque d'autorité et de fermeté par rapport à la gestion de cet espace public. Ndax nit ñi, sortie médiatique yi ñuy def, il n'y a aucun contrôle, aucune régulation. Ku mu neex génn wax lu la neex, doo ko teg fenn te dara du la ci mën a fekk. Te ñun nag ñu jàpp ni loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ne régime bi war nañ ci bàyyi xel, parce que la majorité de la population sénégalaise bi leen fal, dañ leen a fal effectivement pour ñu jubbanti réew mi, xool nan la ñuy redresser suñu économie, mais xool tamit ne nan la ñuy tegee yoon sénégalais ak ni nga xamante ne noonu lañ doon doxalee. Parce qu'il y a des personnes comme Cheikh Yérim Seck yoo xamante ni ce sont des mercenaires de la plume et de la parole. Ils se proposent aux plus offrants ñoom, c'est-à-dire nañ leen compal, mais jomb ñu génn di wax publiquement ay contre-vérité, ne serait-ce que pour participer à la pollution médiatique de ce pays. Donc loolu, c'est de la responsabilité du régime en place, ñu teewaat l'espace public avec plus d'autorité et de fermeté, et ñu xool justice nan lay gën a mën a barale li fi xewoon de 2021 à 2024, parce que ce genre de sortie de la part de Cheikh Yérim Seck ak ay moromam, c'est insulter la mémoire de ceux qui ont perdu la vie ci xeex bi ñu xeex pour qu'il y ait une alternance démocratique, mais c'est aussi insulter la patience et l'intelligence du peuple sénégalais. Xalaat bu ndaw boobu leen ci amoon, di leen jox dig daje ci yeneen vidéo yi ñuy def, incha Allah.
Salaam salaam, si ñëpp bëggee ñëpp, bàyyi ñu kenn ku Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck fenn VIP lay fen nii, niveau bi la yéegal ci kaw. Moo tax sama genre yi du ñu décortiquer feneen yi, loolu mënuñu ko, parce que xam nga rek foog nga doon vrai xam-xamologue, il faut nga am xam-xam fees dell, doon kàng fóor yi, parce que niveau fen bi dafa kawe. Léegi boo doonul benn kàng fóor yi, ah, am benn niveau bu kawe pour nga décortiquer fen Cheikh Yérim Seck yi, non, da ngay am problème, doo ko mën. Sama genre yi mënuñu ko, mais man daa xam naa ne boobaa big respect Cheikh Yérim, le roi des fenkat, le king of the king de tous les fenkat de ce monde mooy Cheikh Yérim Seck. Mais waa ji, il est aay, ah, il est très très aay. Hop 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 hop. Nee na maanaam policier bu nattee pour jam la, door la bal pan, non, sa pan bi du dem de, drone bi mooy jóge fee ne la pan nga wàcc. Allez Cheikh Yérim, saa waay mën na fen, mais tu es très fort, mon ami, c'est pas possible. Ah, parce que xanaa jom ni ngeen de Pape Djibril Fall, ay géej, ay oxygène biir géej, ah, ay mbugaan, ah, mbugaan bi lan la bàyyeeti woon sax, ñooñu yëpp dañuy caaxaan, mënuñu fen bi. Léegi niveau bi dafa yéeg, niveau bi dafa kawe, ah, high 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 level la, high level fen, high level fen ca kaw la. Sa tët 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 pare ngay wàcc ndax duul ya. Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, xoolal Yàlla, xoolal Yàlla ci say wax. Cheikh Yérim Seck, àdduna jarut lii, xaalis jarut lii, Yàlla la tiim, bés dina ñëw dina dugal ci bàmmeel. Cheikh Yérim Seck, bés dina ñëw di nga tabbi ci bàmmeel de. Yow fenn VIP ngay jël léegi, fenn VIP mooy loolu de, day yàq réew de. Baax na daal.